Bu duggul kër Franc mënu koo daan. Bu duggee kër Franc nag, bu combat bi jege see, ma wax la ne dugg na fa wala dugg fa, waaye faaw mu dugg fa. Bu fa dugg rek mënu koo daan.
Salaam mbokki TKF TV, salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum soppay football yi, salaamaaleykum amateurs yi. J'espère que yéen ñëpp yéen a ngi si jàmm. Ñu ngi lay ñaan bu dee gan nga ci page bi nga daal di abonné, yokk ñu doole. Page bu ndaw la, kon nag teg leen ci loxo comme d'habitude di ngeen ko yàgg di defee. Mbégte la ñun ak yéen saa su nekk itam ci dundee sport wala culture wala politique ak yu mel noonu. Kon nag mi ngi doone tey sëñ Abdoulaye Diouf lañ leen andil waxtaan, daan nañ ko daal di continuer pendant 10 minutes, ngeen déglu li mu wax ci combat Franc ak Eumeu Sène ak yeneen i bagages yoo xamante ni andi na ko ci biir waxtaan bi am moom ak Fadam Tout. Wax dëgg Yàlla dekk ndaanaan, gars yi ràññee ko baax baax moom sëñ Abdoulaye Diouf. Amul xaar benn yoon, gars yi dañuy dem déglu ko pendant 10 minutes. Aca gars yi, comme d'habitude, bu leen fàtte di abonné, bu leen fàtte di wax seen xalaat ci commentaire yi, bu leen fàtte itam di partager, liker. Aca gars yi, let's go.
Dëggu kër Franc, bu duggul kër Franc mënu koo daan. Bu duggee kër Franc nag, bu combat bi jege see, ma wax la ne dugg na fa wala dugg fa, waaye faaw mu dugg fa. Bu fa dugg rek mënu koo daan.
Sëñ Abdallah, su ma la déggee, li ëpp ci ngemb Franc, base bi mu ngi seen kër.
Franc du koy ñaan ci yenn mbir yi di ko jàpp. Maa la ko wax de, neexut a nekkul nit bu neex a jàpp.
Ndax lan?
Waaw, Franc bu sangoo alxuraan du jàpp, parce que alxuraan bo ñi ko gëm lay jariñ.
Waaw.
Waaw, moom bokkuñu diine, donte diine inna diine inda laa islam, diine bu mu nekk diine dëgg la.
Dëgg la.
Diine bu ñu reconnaître la.
Dëgg la.
Diine bu wër la, diine bu wóor. Yaa ngi dégg? Waaye moom alxuraan yi ñu ko sëriñam yi di jox nii, bu dul yenn xaatim yi, xanaa yenn xaatim yi nga xam ne du alxuraan, mën naa jàpp. Waaye yow tamit boo koy sax boo koy def ci alxuraan di ko tël turam foofu, doo ko jàpp.
Kon Eumeu Sène lépp lu mu liggéey ci alxuraan jëm ci Franc du ko jàpp.
Bu mënee liggéey xam-xam bu ñuul dëgg ci combat bii, combat xam-xam bu ñuul la. Bu ko mënulee di ñu koy bindal ay aay ak yooyu, ñu ngi koy nax.
Sëñ Abdallah, Eumeu Sène jël na combat bu doy waar.
Combat bu ñuul bu lëndëm moom la Eumeu Sène jël. Te ba pare sax avant combat bi damay ragal mu am tuuti blessure moom Eumeu Sène, avant combat bi nii mu am blessure. Te blessure boobu noonu saraxam lu yomb la, luy dund lay saraxe, borom ñaari tànk yu dund lay saraxe moom Eumeu Sène. Pour Waaw, bu mu noon saraxe ginaar wala naat wala luy dund ñaari tànk rek, bu koy saraxe lu bari du gaañu gaañu ba du ko am.
Mën nga ko wax ñu dégg.
Waaye buy saraxe ñeenti tànk moom mu noonu, waaw.
Ah, loolu code la. Mais sëñ Abdallah, man li ma jaaxal mooy Franc guddi yi ñu toll àgg na fi gars yi daan àgg. Ñu gis ci moom ngemb, gis ci moom doole, gis ci moom ñeme ak fit goo xam ne dafa jaaxal waa làmb. Loolu sëñ Abdallah noo ko jàngatee?
Waaw, fi mu ne nii dafa nekk ci buntu làmbam moom Franc, te mystique jàppagu ko ba mu war a mën a tiit ci làmb, ndax làmb mbër da nga ñëw mystique jàpp la nga réer, booy ñëwaat ci làmb tiit. Waaye Franc comme àggagul foofu, dafa nekk ci buntam fu nii. Li ko mën a yàqal daal xam naa ko, waaye du lu ñuy wax ci télé.
Li mën a yàqal Franc?
Waaw, xam naa ko, waaye du lu ñuy mën a wax ci télé. Bu góorgóorloo ci li mu nekk nii daal mën na cee am ndam, waaye bu am na fu muy laal rek du baax.
Mais dama dégg nga ne Eumeu Sène fekk duggul kër Franc pour mu atteindre Franc mystiquement dootu gaaw.
Waaw, Franc kay da ngay dugg ci moom yaramam moom, boo ko bëggee jàpp di nga xam ko am sirru mu samp dara këram wala mu laal yaram Franc. Waaw, faaw kay nga kompaloo nit mu mën lu jege Franc doo ko mën a jàpp. Franc boo ko jegewul doo ko jàpp.
Franc boo ko jegewul doo ko jàpp.
Ah déedéet, boo ko jegewul doo ko jàpp. Boo ko jegewul mën nga ko liggéey sax mu këpp sa kaw.
Mais Franc lan la àndal ba loolu am?
Waaw, te seen combat bi combat bu gaaw, attaqué xeex, attaqué xeex kay, xeex xeex bu gaaw kay. Franc dafa nekk nit boo xam ne ni yenn yi jàpp ko ba pare mu ngi liggéey te fonk na boppam ci wàllu ñaan, te dafa ami mbokk. Ay mbokkam bàyyiwuñ ko. Doomu tuur la daal, doomu tuur, xam nga doomu tuur. Waaw, doomu tuur gàllaaj mën na koo jàpp, mais tuur a koy jàpp. Tuur ni moom moo koy jàpp. Waaw, doomu tuur, tuur ni moom moo koy jàpp. Waaw, loolu moom man maa la ko wax. Franc dina bëri ñu bari, dina bëri même Ada Fass mi sax, Franc dina mës a bëri moom.
Loolu dinañ ci ñëw. Mais man li ma jaaxal mooy Eumeu Sène jël na combat bu métti ci carrière am.
Waaw, Eumeu Sène de man dama am yërmande ci moom. Maa ngi ko faral depuis bi muy bëree Gris Bordeaux ba ñu ko gaañee. Mu tombee man tamit ma xëy di am lu may daaj, mu wadd ci sama bët bi, ma taf ko, may génn ñu may tooñee Eumeu Sène, Eumeu Sène.
Boobu laa ko doon commencé découvrir sax. Ma dugg benn oto, kooku naan Eumeu Sène dollar la, day yéeg ak a wàcc. Ndeysaan, ma commencé am ñeewantal ci moom. Waaye comme man nag bëgguma làmb, bëgguma ay ñaan làmb, moo tax déwuma ci kenn pour ñaanal kooku yooyu, parce que bëgguma ay ñaanu làmb yi yooyu noonu, wax dëgg Yàlla. Bëgguma ci yooyu, bëgguma ci. Danaa dimbali nit ñi rek, mais ay yenn ñaan làmb yi moom bëgguma ko, wax dëgg Yàlla.
Ndax ñaan làmb dafa garaaw.
Waaw, te mbër du gaaw a am màqaama sax. Li ma lay wax ne am naa ci ay doom, waaye mbër du gaaw a am màqaama yenn ñaan yi dëgg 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 ma di ko def ci ñaan yi ci làmb.
Ndax lan?
Waaw, dafa am li muy laaj dëgg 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 dëgg.
Te yooyu doo ko defati.
Loolu lu doy war la, sëñ, waaw.
Ah, ba ci mag yi.
Waaw, yàq nit dafa laaj takk nit. Est-ce que après dinaa mën a baalu Franc wala ma baalu Eumeu Sène su ma ne ko lii damaa la ko defoon ci àdduna nanga lam mbirum ceddo la. Waaw, du ma ne nag du ma ko def, ndax mën naa ci rëcc la am ci nit koo xam ne nii yow yaay tax, comme ni nga nekkee sama nit. Wala keneen tax ma mën ko jàppale. Man daal su may jàppale mbër, yaramam kenn du ko jàpp. Mën naa ko jox xabtal. Mën naa ko jox loo xam ne day am doole. Mën naa ko jox làppataake. Mën naa ko jox loo xam ne bu jàppanteeg mbër mi, mbër mi lu liggéey bu mës a liggéey kay day këpp ci kawam. Waaw, waaye def dara mbër mi après mu xelam soppeeku, mu réer ak yooyu, du ma ko bëgg. Mën naa ko tamit nekkal di wérdal, di ñaay ko ñaanal Yàlla, Yàlla musal ko te muccal ko te may ko ndam. Te loolu moo gën a gaaw sax ka yenn yi ñuy def nii. Kurus moo gën a gaaw. Kurus dëgg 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 dëgg, baatini kurus dëgg moo ëpp doole ci làmb. Waaye nag gis ko ko mën wala ko ku la koy defal, loolu moo yeex.
Dafa mel ni ñaan dafa laaj set, sëñ Abdallah.
Waaw, dafa laaj set. Am na ñaan yu laaj set, am na ñaan yu laajul set. Ndax am na si ñaan yoo xam ne ay fétiche la, laajul set, ay tuur deret ak njaaloo ak deretu xale bu jigéen ak yooyu yëpp da koy laaj. Làmb ji, yaxu nit sax dañ koy sulli ci bisu làmb ji, da ko indi ci làmb ji. Am na ñaan yoo xam ne aajowul set. Ay jinne leen, jinne yu rax seytaan lañ, ay shayatin jinn lañ, ñoom laajuñ loolu. Am na ñaan yoo xam ne ni jinne moo koy indi ci làmb ji, jinne dëgg. Am na ñaan yoo xam ne nii ay mbirum énergétique, rawxaan yi moo koy indi ci làmb. Ay rawxaan ñoo indi kii ci rawxaan. Nag nit ñi ni ñu ko fogee ak ni mu demee du doon benn daal, nekkul benn. Rawxaan nit ñi dañoo jàpp ne comme ji mook jinne ñoo yem, dañuy ñëw di ànd ak nit ki nangam nangam. Rawxaan benn leer la bu am doole, énergie la buy ñëw. Maanaam stade bi, rawxaan bi day soppeeku tout le temps. Ndax boo arrêté stade bi, xool couleur stade bi, nga dem ba arrêté ko, xam ne jaune 92 la, nangam rouge nangam, ba dem ba arrêté ba jàpp tur rawxaan stade bi, xool stade bi nu mu tudd, nga stade bi nii la tudd, nga arrêté ko, jàpp tur rawxaan ne lii moom mooy énergie rawxaan bi, moom mooy doole rawaan bi. Nga toog 2 weer gis ñu stade bi ñu tabaxaat fi beneen néeg boo xam ne nii, wala beneen affaire boo xam ne dañ ko peinture bu la, rawaxaanam day doolee ko, turu kër gi day doolee ko. Comprendre nga? Léegi nag ci yooyu yëpp nit mën na ñëw ba yàq benn côté boo xam ne nii leer gi, doole raw doole stade bi fa la nekk, mooy côté bi ma la wax naan dañ ko yàq.
Waaw, am na côté bu ñu yàq.
Waaw.
Am na côté bu ñu yàq.
Waaw, léegi nag noonu la, moo tax làmb dafa xaw a doy waar. Làmb, stade bi mu nekkee nii daal neexul trop, ndax bu doon yeneen stade la, ku nekk mën a Xëccoo, waaw.
xëccoo day am.
Waaye stade bi moom dañ lay jox kii par force, da ngay indi mbër ba mu jekk sax.
Ñu jox la côté bu baaxul.
Ñu jox la côté bu baaxul.
Mais sëñ Abdallah, promoteur bi tëgg affaire bi mu ngi tudd Mansour Ba. Ndax moom ak làmbam ji, boo amoon ndax loo ciy wax, lu mu war a génne pour aar làmb ji, lan nga ko ciy wax?
Waaw, Mansour Ba de man xaw ma ko. Dégg naa ko rek, waaye xaw ma ko. Dégg naa ko te ci yow mi sax laa ko déggee. Xaw ma ko, waaye làmbam ji war na ko aar, waaw. War na ko aar, te bu doon def ay ñaan tamit, na ko def ci biñ ne ginnaaw suba la làmb ji, bu dee làmb ji desee 3 fan. Waaw, na ko def ci, ndax foofu danger bi làmb ji foofu lay nekkee bu desee 3 fan. Waaw, na ko def foofu. Léegi beneen bi si topp ci côté Eumeu Sène, na ñaan lu diggante mook Eumeu Sène bu baax pour mu bañ a am benn yàqu-yàqu diggante moom ak Eumeu Sène. Waaw, ngir yàqu-yàqu bañ faa am. Waaw, réeroo bañ fa am. Waaw, na ñaan ci Yàlla mu jubale ko Eumeu Sène, wala gàllankoor bañ a dal Eumeu Sène, wala yu mel noonu. Waaw, na ko lii, na ñaan Yàlla ci loolu, waaw.
Am na solo, sëñ Abdallah.
Aca gars yi, mu ngi doon loolu lañ leen andiloon ci Cheikh Abdoulaye Diouf, amul bàyyi benn yoon. Gars yi, dégg ngeen nag ay waxam, dégg ngeen ay waxam. Ay waxam nag moom sama waa ji doy na waar, yàgg naa wax de ay waxam tamit de, sama waa ji mooy loolu de. Mu ngi noonu, j'aime leen, commentaire, surtout partager pour la prochaine fois, incha Allah rabi. Aca gars yi, amul xaddi, amul bàyyi, fii rek la TK TV, fii la carte gi ji leere. Let's go.